محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا.
Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci njiitul Cheikh Salih Mbacke, ci ndigalu Cheikh Salih Mbacke, directeur institut Al Azhar, ci njiitul Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacke, directeur Al Azhar Soxna May, ci njiitul Serigne Mbacke Fall, directeur Al Azhar Serigne Salim Mbacke bu Jannatu Naim, ci njiitul Baye Mor Niang, président parent d'élèves, membre école Al Azhar Jannatu Naim, ñooy am mbégte di leen yëgal bis fête fin d'année bi ñuy baaxoo di amal at mu nekk. Ren ñu jàpp ko samedi yamook le 2 juillet, ñu koy amal fële ca pencum Njóobeen. Ki ñu darajaale bis bi ci wàllu góor ñi muy Serigne Moustapha Dem, ci wàllu soxna yi nag ñoo ngi ko darajaale soxna Maam Xari Mbàkke. Ñu cay sàkku seen teewaay yéen ñëpp. Xam naa Serigne Fallou Ndiaye dana ñëw bu soobee Yàlla àggale li nga xam ne moom moo des ci mbir mi, wax ak programme ba na nga xam ne noonu lañ bëgg mu doxee yépp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
رفع راياته مين غير طه نبينا.
Bëgg nañ faa def musaabaqa thaqaafiya boo xam ne day dox ci diggante xale yi nga xam ne yàgg nañ ko tàmbali, waaye ci bis boobu lañ koy mottali. Bu ñu ci noppee, bëgg nañ faa amal tamit ay anachid, mooy ay woy yoo xam ne xale yi ñoo koy def ci wàllum diine, ci wàllum jikko, incha Allah. Bu ñu ci noppee tamit, bëgg nañ faa amal lu ñu tuddee séddale ay neexal ci mbooleem élèves yi jàmbaar yi ci école bi ak mbooleem ñi nga xam ne doon nañ def yu am solo ci biir bis bi. Buñ ca noppee, bëgg nañ fa amal tamit, wala élèves yi dinañ fa amal ba tey ba léegi, mooy ay théâtre, ay sketch yu am solo yoo xam ne dana yeete. Ñu koy tëjee nag ay discours yoo xam ne day jëm ci mbooleem langue yi nga xam ne jàng nañ ko fii ci école bi, muy arabe, français, anglais. Kon ñu bàyyi ko xel, loolu mooy programme bi nga xam ne loolu la ñu war amal ci bis ba. Ñu koy amal kon le 2 juillet, incha Allah, fii ci pencam Njóobeen ci alom nga. Ñu bàyyi xel bu baax a baax, di sàkku seen teewaay bu baax a baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا خير.